Góor gu baax gu tedd goo xam ne ak ñëwoon ci jamono nekkul woon lu dul wan ñu nan la ñuy xame yoonum jub, yoon wi nga xam ne buñ ci tegoo dinañ mën a jubóog suñu borom. Nga xam ne Yàlla dogal na hidayatul awwalin wal axirin yëpp ci loxoom la tegu, moo ñu njëkk ñeeg ñu mujj ñi, Yàlla jaaral na ci moom ak njub. Ki nga xam ne moom la Busayri waxoon ne mooy Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaxalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami, ki Yàlla dara jaale muy sangub ñaari kawnu yi, al alamul ulwi wal alamu sufli, ki nga xam ne moom la Yàlla jox daraja yi mu jiite ñi ci suuf ak ñi ci kaw, daraja ñi nga xam ne ñooy jinne yi ak nit ñi, waaye ki nga xam ne mooy sangub ñaari kuréel yi, muy kuréel bu weex bi ak kuréel bu ñuul bi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Sang boobu ñu ngi koy seedeel ni amaana bi nga xam ne moom la ko suñu borom gàlloon mottali na ko, li nga xam ne mooy woote bi mu ko santoon jottali na ko.